Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé resto. Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
Jërëjëf Laay, ñu ngi fii nag ci barab bi. Place bi mooy ban place sax?
Place waa kër Maam Cerno.
Waa kër Maam Thierno.
Ndaamal Daaru.
Yéen mu mel ni lépp lu aju ci wàllu rideau daal.
Atoumane Ndiaye.
Man na maa xam yéen xeetu rideau moo fi am.
Rideau yi bëri na façon. Am na rideau kaay sañse, ogenta yaa ngi si biir. Nijaay kaay tëdd, lépp am na si biir. Lu garaaw laay tegal.
Yan xeet Yan xeetu rideau la soxna yi gën a taamu ci tàngoor wi?
Amoo rideau yu baax. Rideau yi instant yi leese lañ gën a taamu quoi. Leese bi moom day fay instant yi, boo takkee air bi day dugg normal. Boo takkul leese nag da ngay xaar, loolu moom mooy affaire bi.
Métrage fu mu toll, seer na wala seerul?
Non, métrage instant yi tene na, instant yi lépp a yomb. Gisoo leen ñuy xëccoo bagage yi nii, dafa lépp a yomb instant bi, loolu moo tax.
Yéen mu mel ni tamit da ngeen di jaay client bi ñawal ko.
Loolu waaw, dañ koy jaay ñawal ko. Xam nga client moom, client c'est le roi. Client moom boo ko jaay foog nga accueillir ko, te taalal ko wanteloo, defal ko lépp, ñawal ko, jox ko mu dem.
Jaay beeg ñaw bi yëpp même prix la wala jaay bi à part, ñaw bi à part?
Waaw, jaay bi à part la, ñaw bi à part la, ndax xam nga lépp loo gis dañ koy jënd à part. Machine yi dañ koy jënd, courant bi da ngay fay à part, xam nga loolu moo tax quoi.
Ba amu leen ay jafe-jafe courant yi coupé ak yooyu?
Non, instant yi moom amuñ jafe-jafe courant bi coupé moom. Courant bi moom lépp nice, wax dëgg fa Yàlla.
Ban heure ngeen di wàcc wala yéen a ngi guddee?
Non, ñun dañ fiy nekk ba 3 heures du matin, ça dépend rek si client yi quoi. Mais dañuy ñëw ñun, buñ paree ñëw bi après dañuy ñëw ba yenn heures yi ñu doog a wàcc. Après ñuy jaay dañuy ñibbi quoi. Mais rideau yi moom normal, fii moom boo fi ñëwee da ngay am lépp.
Client yaa ngi ñëw daal.
Client nice moom, marché bi instant bi moom, instant bi mu ngi jaay, lépp a ngi dox instant bi. Waa kër Maam Cerno moom nice, boo bëggee dégg waaw, loolu moom dëgg la.
Jaajëf, Ali Imran TV mi ngi lay jaajëf.
Ali Imran TV ña jaajëfal
Ba abonné nga?
Abonné naa bu baax, instant bi damay abonné léegi léegi.
Kon baax na.
Lu garaaw laay tegal, damay abonné léegi incha Allah.
Jaajëf. Jaajëf laay. Ba léegi rek ñu ngi fii ci marché HLM. Léegi dem nañ ci jaaykat yi rideau yi. Tey nag ñu ngi fii ci jaaykat yi tissé yi, ndax ñoom itam ci la ñu bokk. Fii ñu nekk mooy fan?
Waaw, yéen a ngi bitigu Sakho et Frères. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di nuyu seen site bi Ali Imran. Ali Imran ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla site bi, Yàlla Yàlla barkeel ko te mu màgg si darajaay Muhammad, barke Cheikh Tidiane.
Amin yaa rabbi. Tabaski gi ndax am nay xeeti tissu yoo xam ni moom la soxna yi gën a song, yan lan mooy tendance bi maanaam?
Waaw, actuellement nii de am na ay xeetu tissu yu génn yu ñuy wax brodé pirxa, ndax ren ku ne xam na ne pirxa moo xew. Pirxa nag dafa bëri ay qualité yu bokkul, ndax am na pirxa boo xam ne mu ngi jar 400 000, am buy jar 450 000.
400 000 mètre la wala pièce bi?
Non, benn 5 yaar kese.
5 yaar 400 000.
Très bien. Ah, benn 5 yaar 400 000 am na, am na 70 000, am na 60 000, am na 35 000, am na 25 000.
Bu 400 000 mi ngi jar?
Bu 400 000 mu ngi jar bu baax sax, taxawul sax.
Réew mi am na xaalis.
Ah, très bien, si si, loolu ngay wax ndànk. Réew mi am na xaalis bu baax a baax sax, xaalis bu baax a baax am na fi. Waaw, actuellement nii daal, à part loolu daal, jasneer tamit moo si tegu, ndax ku ne xam na ne Sénégal moom dafa bëgg jasneer. Sénégal lu mu mën a am lu si kaw suuf rek jasneer ko gënal, muy jigéen muy góor. Jasneer yi moom bëgg nañ ko tey, et puis jasneer yi mu ngi dox, surtout nag bu la big ren mooy tendance bi si jasneer.
Bu la big.
Bu la big ak meuf clair bi, ñoom ñaar ñooy tendance.
Soxna yi ak góor Yàlla yi, ñan ñoo ëpp lu ñuy ñëw?
Non, actuellement nii ne moom soxna yi ñoo ëpp lu ñuy ñëw. Góor Yàlla yi xam naa dañuy nekk si business yi rek pour jox gaay yi. Buñ joxee soxna si nag, soxna si ñëw jënd, jëndaale tout tànk yi. Léeg-léeg nag nga gis góor Yàlla tamit bu ñëw, soxna si du ñëw. Moom bu ñëwee day jënd. Xam nga am na ñoo xam ne seen poste si seen doole tollu noonu, au lieu que ñu jox seen soxna, ñoom ñooy ñëwal seen bopp, xotti xotti wàlleel seen tout tànk li nga xam ne moom lañ mën a jël rek dem seen yoon. Loolu kese la. Léeg-léeg tamit ñu ñëw laal ci filafil yi. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy ñëw jënd filafil mètre 2500. Filafil mètre 2500, bu dee jes ne mètre 11 000. Am na tamit filafil mètre 1500, bu dee jes ne mètre 11 000. Léegi da ngay gis koo xam ne day am cinq personnes, ay tout tànk, ndeysaan, mu yor benn 15 000 francs wala benn 20 000 francs, bëgg leen a ci xottil ñoom ñëpp. Kooku moom bu ñëwee fii si Sakho et Frères, ñun danañ ko dimbale.
Teg ko ci yoon, wan ko loo xam ne yow mi sol jasneer ak ki nga xam ne moo sol tamit même filafil bi, yéen ñaar yéenay bokk même tissu, te it yaa koy gën a nekkale coton, gën koo présentable. Donte nag moo la gën a sol lu cher, mais yow yaa ko gën a yor présentable, gën koo nekkale coton, gën koo nekkale tout ça.
Mooy am ngeen feem yoo xam ne daal ku fi ñëw rek nu mën a toll dana sañse.
Waaw, am nañ ñoo xam ne ñu ngi fii si bitig bi, ñu xereñ lañ. Te it mën nañu maslaa, te it mën nañu wax ak client bi nice. Duñu la xas, duñu la wax lu la naqari, dañ la nax ba jaay la, dañ lay proposé sa poche fu mu toll. Ak dañ lay wan jamono bu nekk ak tendance li nga xam ne moo xewoon si Korité bi ak li nga xam ne moo xew si Tabaski bi ak après Tabaski, li xew si événement yi mel ni màggal ak gàmmu ak yeneen yi xew, yeneen saaju yooyu yëpp dañ lay wax ne la lii ak lii ak lii boo ko jëlee da nga sañse, te boo demee it foo sañse moom doo jël ndaare.
Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal.
Ali Imran TV maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla mucc gu sax te ànd ak xewal.
Jaajëf laay. Ginnaaw bi nu jógee ci jaaykati tissu yi, ñu ngi fi tamit ci jaaykati dàll yi, ndax kenn ku ne xam na ne dàll ak pochette tamit ci yëf yi la bokk. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi siyaar bu baax, ñu ngi màggalaat wér wér wér, sant Yàlla wér.
Mu mel ni wàllum dàll yi ci ngay yëngu ak pochette yi, yan dàll ren moo génn?
Dàll yi bari na façon, xeetu dàll yi multicolore yi dafa xew léegi, te léegi dafa noppale. Bu njëkk doon gën a ñetti dàll na jigéen dañuy sol ay ñetti sol, te dañuy jënd benn dàll rek moo di ànd ak lépp daal di ànd. Ma ne lii dafa garaaw, ma ni lii nii sañse la, multicolore la, dafa xew. Maman dafa xewoon bu njëkk nag, xewoon na bu yàgg nag multicolore, mais léegi instant fi jamono bi toll nii dafa xewaat.
Nga xam ni maanaam yére boo mën a sol.
Yére boo mën a sol, gisoo xam ne lii dafa garaaw, lii multicolore la, dafa tubaab bi. Deuxièmement, am na xeet même dafa am ay escat, ay xeetu escarpin yoo xam si ni léegi bu njëkk escarpin féminin la doon nekk, léegi lii mag da koy mën a sol, disquette da koy mën a sol. Léegi bu la nee da nga koy def sans crochet, bu la nee def ko crochet, waaw.
Ndax mën na maa xam ensemble yi fu mu ñu toll?
Ensemble yi fi mu toll nii dem na ba 20 000, ba 25 000, ba 22 000, mais jigéen ñi ñu ngi jënd de.
Client ñu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw bu baax, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi jënd moom. Am na même xeet yi, mais di xew moom bëri, li génn instant moom bëri na moom, waaw.
Dàllu xale yeeg dàllu mag yi, lu gën a dox?
Non, lépp a ngi jar moom, wax dëgg Yàlla, ndànk-ndànk, mais par rapport nam doon jaree bu njëkk nag moom xaw na wàññeeku, ndax dëkk bi moom dafa xaw a ñàkk xaalis, li gaa daa xaw a maki, loolu dëkk bi xaw a def. Ñoo ñu ngi ñëw ndànk-ndànk moom, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ñëw bër. Xeetu dàll boo bëgg, ay dàll classique am na, ay dàll joor am na, dàll marque dàll, xeetu dàll boo bëgg am na. Fii njaay business la, soo dikkee da ngay am lépp. Njaay business moom fii la, xale yëpp moom la ñuy wër. Ku bëgg lu baax ñëw fii ngay ñëw, ñu defal lu muxtaar lu am diine, waaw.
Jaajëf, Ali Imran TV mi ngi lay jaajëf.
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di waxaat nag suñ mbokku jeunes yi ñu farlu toog si dëkk bi ñu liggéey, ndax fii ku fi liggéey Yàlla teral la. Dañ bañ a dugg si yenn yi te fonk seen boo man li nit ki bu bëggee am dara da ngay fonk say jaamu Yàlla, di julli waxtu juróom, fonk say waajur. Soo ko defee suñu borom dina la dimbali. Mais mënoo bëgg am ni am ne naa damay am li ma def, am li ma neex, di def lu la neex. Ba suñu borom dane kat buy joxe wërsëg yi pour ñuy yeew fajar la. Kon nañu fonkaat jaamu Yàlla yi, suñ kilifa yi nag ñu respecté leen, nawlu leen, ndax ñoom la ñu am, ñooy suñuy sëriñ. Ndax dëkk maam Sëñ Tuubaa am maam Limaamu Laay, am sëñ Babacar Sy, am Baay Ñas, am Bu Kunta Njaasaan, boobu dëkk jàmm rek fi am. Kon ngalla nañu may jàmm ñun liggéeykat yi, waxuñu nag ñeneen, ñun liggéeykat yi nañ jàmm la ñuy ñaan si réew mi.
Jërëjëf, message ba am solo.
Ok, merci, jërëjëf.
Jaajëf laay. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak koo xam ne exemple la, ndax étudiant la, mi ngi nekk ci université Cheikh Anta Diop, waaye ñu gis ko ci événement bi mu ñëw yor ay claquettam di dóor waar. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu suñ bi.
Ndax mën nga présenté wu?
Waaw, maa ngi tudd Modou Gueye, dëkk Bambey, nekk étudiant au département d'anglais à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, à la faculté de lettres et sciences humaines. Donc certes dañoo xool xam ne ñu maanaam ay góor lañ quoi, te it jamono bi maanaam tere na noo xamante ne maanaam dootoo toog maanaam di xaar dara ci kenn quoi. En tant que ñu doon ay responsable, maanaam di aspiré wu aussi jiite ay famille demain quoi. Loolu moo ñu poussé, engagement boobu moo ñu poussé maanaam bu ñu ñëw fii di débrouiller quoi, pour gagner quelque chose yoo xamante ne maanaam dañu mën a satisfaire suñu besoin maanaam ci fête bi quoi. Aussi loo xamante ne itam dañ ko mën a utiliser pour bu ñu satisfaire suñu besoin, satisfaire maanaam suñu besoin ay parents ak suñu besoin ay mbokk quoi. Loolu moo ñu poussé maanaam pour ñëw fii maanaam di liggéey aussi, bañ a jël daray jàmbur aussi.
Ban message ngay lancé seen yi nga xam ne ñoom yaakaar nañ fekk tooguñ ci bureau rek waruñoo liggéeyu?
Certes, boo xoolee la majeure partie des zones, depuis longtemps, booy xool maanaam lanceur d'alerte yi ñoo ngi leen di lancer ay messages yu fort, mais pour man daan dañ koo déggul quoi, parce que nekk zone aussi diplômé, ça ne signifie pas que yow forcément da nga war a kii quoi, état bi da la war a employé.
Da nga war a nekk fonctionnaire.
Waaw, da nga war a nekk fonctionnaire. Certes nag état bi xool nañ boo xam ne vraiment amul volonté aussi jox Ndaw yi emploi quoi. Parce que da ngay gis à chaque fois jeunes yi dañuy taxaw def ay concours, dañuy représenter maanaam ci concours bi. Nombre initial bi day dépasser les 30 000, mais nguur gi buy jël day jël ay 200, ay 100 yooyu quoi. Donc kon maanaam l'État n'embrasse même pas les kii quoi, les 1 %. Ma mën naa ko natt maanaam ci concours CREM bii passé.
Loolu daal moo tax yow tey nga ñëw di dóor waar ngir jàppale waajur yi.
Waaw, loolu la, loolu moo ñu poussé, loolu moo ñu poussé, loolu moo ñu gën a motivé aussi ñu ñëw fii nga di door waar.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal ba.
Jërëjëf sëñ bi, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok.
Waaw kay, jaajëf mbokk yi, yéen ñi topp ci Ali Imran TV. Ñu ngi seet si nag suñu mbokki tailleur yi, ndax kenn ku nekk xam na ni ginnaaw boo jëndee tiis yi ci ñoom nga koy yóbbu. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu. Barab bi mooy fan?
Touba Belel Couture.
Touba Belel Couture.
Waaw, HLM.
Touba Belel Couture HLM.
HLM 5.
Ndax mën na maa xam fu ngeen toll ci ñaw yi? Yéen a ngi am yaakaar ni di ngeen matale, di ngeen mën a livrer commande yi wala?
Waaw, ñaw yi moom ñi ci kawam rek, comme d'habitude ni mu daan demee. Xaw na xat lool parce que ren moom ak fin du mois bi ni mu demee dina xaw a metti trop ci tailleur yi, mais teewul tamit ñu ngi koy jéem a contrôler.
Ñaw yi góor yi ji soxna yi, yan moo ci ëpp?
Non, parce que ñoo yam, mais ñaw yu jigéen ñooy ëpp nag. Waaw, parce que xam nga góor ñi moom maanaam dañuy lijjanti jigéen ñi, lijjanti xale yi, doog a lijjanti seen bopp.
Kon daal maanaam mel ni soxna yi daal ñëpp lu ñuy ñëw.
Waaw, soxna yi moom ñoo ëpp lu ñuy ñëw.
Ba amu leen ay jafe-jafe courant yi coupé ak yooyu bay gàllankoor liggéey bi?
Ren nag xaw na tane parce que tuuti tuuti daal coupé na fi ay quelques jours, mais coupure bi du yàgg noonu nag, day coupé tuuti rek mu ñëwaat.
Am na gaa yu ne tailleur yi maanaam bu événement ñëwee dañuy yanoo yanoo yanoo, après ñu tardel yëpp.
Non, loolu mënul ñàkk parce que li koy sabab mooy comme li ma la wax nii ci mois bi ñu nekk nii, parce que boo xool ren mois bi, weer bi dafa teel, dafa yéex a dee, te dina am client yoo xam ni dañuy yàgg ak yow, chaque jour ñi ngi ak yow. Bu ñu yeexee am xaalis, même bu ñu fekkee nga jël ñaw ba saturé, faaw nga jéem ko jël forcé ko. Loolu mooy indi situation bi muy obligé, mais teewul tamit di nga ci góorgóorlu suñ kem kàttan. Mais loolu rek mooy tax tardement bi chaque jour muy am. Chaque jour tailleur dañ naan nañ ko calculer, mais mënuñu ko calculer parce que nit ki da mënoo koy ñawal chaque jour, mu am benn jour mu tardé xaalisam, mu ñëw nga bañ ko ñawal, loolu mënul nekk.
Jamono ji ban heure ban heure ngeen di liggéey?
Waaw, ñun nag ni ñu liggéeyee moom mooy dañuy xëy 6 heures de matin, bu ñu julee fajar pare ñaw ba 1 heure ñu wàcc. Waaw, par des fois ñu dem ba 2 heures.
Ba 2 heures.
Waaw, parce que li tax ñu koy def mooy duñ bëgg nelaw tuuti, parce que léeg-léeg nga gis tailleur boo xam dafay continuer fanaan ba 4 heures, mais presque du am sens parce que midi ngay xëy. Moo tax ñu calculer ko noonu programme bi.
Waaye yaakaar nga ni daal bu ci Yàlla àndee di nga yeggal commande Jërëjëf, Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal.
Incha Allah. Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax te di rafetlu seen taxawaay ni ngeen doxee am na solo, te di ñaan suñu borom tey mu gën leen yokk bu baax a baax, parce que tamit lii lu am solo la ci ñun daal.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Jërëjëf Laay. Ba léegi ñu ngi fii ci marché HLM di waxtaan ak suñu mbokku tailleur yi. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar.
Mu mel ni yéen a ngi ci événement bi di guddee ak di teel a xëy, ba am ngeen yaakaar ni ñaw yi dana egg incha Allah?
Waaw, am nañ ci yaakaar ndax ñu ngi ci kawam, ñu ngi teel a xëy di guddee wàcc moom, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Soxna yi, góor Yàlla yi, ñu ëpp lu ñu ñawlu?
Waaw, jigéen ñi moom ñoo ëpp lu ñuy ñawlu pour l'instant.
Waaye yéen ñawu góor ak jigéen yëpp ngeen di def daal?
Si, dañuy ñëw ñëw góor, mais te ñëw jigéen lañ gën a adapté wu quoi. Waaw, clienté yi quoi.
Ba li ngeen jël daal, li leen gars yi di wax ne da ngeen di yanu lu bari de, bu ngeen paree tardel yëpp.
Waaw, kenn ku ne da ngay jël li nga mën a jël rek, après nga jël li nga mën a jël rek nga ñaw ko, li nga mënta jël nga delloo ko seen borom rek, waaw.
Ba coupure yi courant sonalu leen?
Waaw, sonal nañu de. Léeg-léeg day coupé 24 heures, day coupé lu bari sax, day coupé 24 heures pour l'instant.
Ban heure ba ban heure ngeen di liggéey?
Waaw, pour l'instant moom dañ fiy nekk, dañuy fanaan liggéey, liggéey, liggéey ba ay 6 heures, ñu dallu tuuti, ay 10 heures ñu nekkaat ci. Waaw, nekkaat ci, waaw.
Lan la soxna yi ëpp lu ni ñawlu ren, wala ku nekk li mu bëgg rek?
Waaw, kenn ku ne lu mu bëgg rek, moom ñoo xam seen choix, kenn ku ne xam li mu bëgg bu indi ko ñu ñawal ko ko incha Allah.
Waaye lu waay laaj daal incha Allah ngeen ñawal ko.
Lu waay indi ñawal ko bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, Ali Imran mi ngi lay jaajëfal.
Waaw, am leen jàmm, am leen jàmm bu baax a baax, jaajëf.
Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak Soo ko mosee dootoo ko bàyyi.